Ca doore ko étudiants yi ci kaw Tribune yéene kay, maire ba futt la ñu def jëmale ci jëwriñ ju ñu dénk njàng mu kawe mi. Nee nañu seen rappel la ñu soxla de, majjaalu ñu ñaanuñu, seen koppar la ñoo ko moom, nañu ko teg seen loxo. Étudiants yi si yéene kay groupe des médias nee na seen décision bi ngeen jël naan da ngeen bëgg supprimer rappel ya, dama ne mënuñu ko dégg laa la wax. Yéen a waxoon ñi fi nekkoon mënuñu, yéen a man ñu jox leen tey ngeen dikk di layam layam yi. Sunu bourse yi ngeen teg ba teggi leen ko. Sig fàttali, Ami Dia, député ba sa Assemblée nationale, moo doon sàkk ñu supprimer bourse yi. Ñu ne deete waaye tey ngeen war a mën a woote ab ndaje. Yow Fary Seye, secrétaire général bu ministère ba, nga war a mën a dikk nag di laam-laamee naan sunu rappel yi, dama ne du fi amee. Secrétaire général bu ministre ba moom Fary Seye na leen dee, dama ne waxew nu foofu de, layam layam ñu de, déedéet. Kon yéen comprendre leen ñu réforme yi ñu bëgg andi nii, liñ ci jublu du leen lu dul assurer la soutenabilité financière du système, lii la rek. Étudiants yi nekk fari yoo naam sey, dama ne bii du yooyu ma yootu. Vox Populi, étudiants yaa ngay daan xaafu de, nee na mbéjum kanam ngeen ñu dóor laa la wax. Walf Quotidien na leen déedéet, li ëpp na mbéjum kanam, coup de rabot la ngeen encaissé seeni bourse. Fédération nationale des étudiants du Sénégal naan leen ax lii étudiants yi de ci seen combat bi ba ngeen falu tey ji ngeen war a dikk war ñoo mën a toroxal, bafoué sunu dignité ngeen def, su yeboo na ngeen waajal. Walf Quotidien ne étudiants yaa ngay daan xaafu nag, seen rappel la ñu soxla, maanaam seen koppar, wala rek ñu dellu ci toolu xare ba sànni jam la. Lii Quotidien ne kon sagar mu ngay xeeñ ci daara yi kawe yi, maanaam université yi. En relief naan coow li dama ne mooy réforme yi nga xam ne moom la ñu bëgg andi ci politique des bourses. Étudiants yi si laas yéene kaay naan ministre ba ñeet suñu koppar rek lañu soxla, ñoo ko moom, dige bor la, ñàkk koo def wor la, te soo moytuwul nag di ngeen gis suñu kolog mbuba. L'évidence ni kon gannaaw étudiants ya impacté yu train express régional ba, ñoom it mer nañu ba fut. La leen metti mooy seen boolu jàmbat lii ñu enu ay at di ko jàmbat te amul genn ak saafara. Solution la ñu bëgg laa la wax. Yéene kaay bi naan seen jàmbat bokk na ca seen kayitu kër, site de recasement ba ak koppar ba ñu war loox ñoom am na lu ca des. Impacté yu train express régional nee nañu lii la ñu bëgg ñu saafara ko, lu ko mooy rek JOJ yi nga xam ne moom la ñu war a tëgg fii ci diwaanu Ndakaaru daañ ko saboté. Ma dellu ci Tribune yéene kaay, ma nga naa ña doon saboté ak kokkali kon Doudou Wade bi yee boo ñu naa ni ndox mu sedd laa la wax, ndax bàyyi nañu ko mu dellu këram te toppeewuñu ko dara. Le Quotidien yéene kaay naan tout ça pour ça, ak coow li ngeen si njàmbaas yëpp fi ngeen mujj, amul benn charge bu ñu teg ci aw ndoddam. Les Échos naan Doudou Wade demal na boppam laa la wax wuyu ji, kii ñal na ña toogoon doon yàq ay kàddoom, leeral lépp, dellu ñibbi këram, coow la jeex. La jeexagul kay l'Enquête yéene kaay mooy coowal teel a yeewu ga ca Déthié Fall. Banu ko falee ba léegi moom ministre ba mu ngay wër chantier yi rek, mu ngay wër chantier yi laa la wax, di toltolaan, yeewu fajar di wër ba guddi jot mu dem tëri. Yéene kaay bi naan su ñuy jàppee ne kon ak cawarte la, ah kay rigueur la, am ñu jàpp ne kon dama ne doxalin gii naturelul, du bio de. Te chantier yi nga xam ne moom la bëgg ñu livrer ko ca waxtu ba, entreprise yi ñu ngi koy xamal ne kon na état matale ay manquement wam, ndax bari na ci ay chantier yu arrêté wala yu tardé te dara warulu ko lu dul ay manquement yu ci nguur gi. Kon Déthié woo Fall jarul teel a yeewu, su état matale ay engagement am lépp yemb, chantier ba mat sëkk. La matagul kay tey ñu koy togg. Vox Populi nee na mooy opposition bu FDR. Ah kay ñu ngay togg alliance boo xam ne nii alliance bu mag ak nouvelle responsabilité bu Amadou Ba. L'exclusif ne recomposition de l'opposition ngay am foofu, l'heure des grands ensembles laa la wax. Vox Populi naan gaañaa ngay waxtaan de. Ah kay FDR, opposition bi ak Amadou Ba ñu ngay waxtaan ngir xool nan la ñuy taxawalee benn alliance bu mag. Le Point Actu naan waa Parti socialiste it ñu ngay waxtaan, waxtaan nañu de. Secrétaire général ba Aminata Mbengue Ndiaye convoqué na kon secrétariat exécutif ba jeudi bi. Ñu ne deetawaay bureau politique ba mu woolu leen samedi. Li ñuy laaj kay, dama ne li ñuy laaj moo di ndax congrès ba dana am, ndax septembre ngi nii coowal congrès bi yëngal Parti socialiste laa la wax, te la yëngu lu nekk la ko yëngal ak ëpp doole. Sud Quotidien ne kon celluk administration électorale bi dama dañu ci wax li ëpp nañu doole nag. Celluk administration électorale bi jaaxalu leen te ñoo gën a xam ne nag 2027 gi élection locale dafay daal di am. Yéene kaay bi naan Jomaay, dama ne président yéen a woote rupture, kon seen cell gi ci wàccaayu élection yi waru leen. Boo leen ko fàttee ma fàttali leen ne 2027 élection locale la. Ndiaga Sylla expert électoral la ci yéene kaay ba nee na ñoom fàtte fàttelu sax daf leen warul. Yéen waa Pastef ba ngeen nekkee si opposition bi yéen a ko daan fàttali kon président Macky Sall. Le Peuple Quotidien na leen Macky Sall moom ngeen di wax waxagul dernier mot laa la wax ci nguur gi, ndax mu ngay teg ay pexeem laa la wax ngir dikkaat, te li mu mujjee def war na leen doy misaal. Defaraat na parti bi, renouvellement, te fa ñu teeri jeex yéen mooy teg benn dispositif de combat ngir jàkkaarloo nguurug Pastef gi. L'Indépendant yéen kaay ne yéenay wax, waaye diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko gi ku si nekk yaa ngi teg say calcul sa ruq mën a kan, yaa ngi beru di def say calcul laa la wax. Xool élection locale yi waa coalition Diomaye nan la ñuy taxawee, xool ci élection locale yi waa Pastef nan la ñuy taxawee. L'Indépendant yéen kaay ne bul dem, boo leen ko yëgul ma yëgal leen ko. Nguuru Sénégal ma doon sàkku ñu andi leen Madiambal Diagne, demande d'extradition ba dama ne tey jii lay leer, jour de vérité pour Madiambal Diagne, ndax cour d'appel bu Versailles tey jii lay rendre public laa la wax sa décision, ñu xam ndax dañu koy andi wala dañu koy bàyyi sa France. Le Témoin yéen kaay ne ñi ñu war a andi kay mooy sunu 12e gaynde ya des sa Rabat. Lii nag war nañ cee wax, nguur gi nañ ca wax. 12e gaynde ñu tëj sa kaso ba sa Rabat, foofu du seen place. Jeexalee le Dakar waa askan wa yeewoo sa Daaru Xudduus, département bu Tivaouane, nelawatuñu ba yandoor de, déedéet. Laaj ma lu tax. Seeni doom ñu si bëri dañ jëloon gaal ga ngir mbëkki Barça wala Barsax, waaye ay bés a ngi nii laa la.
La wax ay bés amuñu benn nouvelle si ñoom. Mat nañu 100 ci ay ndaw réer mër la ñu def ci géej gi, xamuñu ndax yegg nañu Barça wala ña nga Barsax. Kon mu ngoog di si ka jàngeen jëf.